Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre chaîne bi nga xamante ne mooy RTV Dakar, mooy Référence TV. Ñu ngi leen di nii di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ne tey nag dañoo ñëw fii ci Kaolack, ñëw ci section bu ñuy wax Copak, seet si benn borom xam-xam bi nga xamante ne ku ñëpp naw la ci wàllu diine, macha Allah, muy Oustaz Abdoulaye Ndiaye. Ngir lan? Ngir fas yéene tourner suñu première émission ngir waajal gàmmu, incha Allah, 2021, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu waajur, di la ziyaara, di la balu àq ci dérangement bi. Bu ko defee, ñun waa RTV muy Référence TV ñoo ñëwoon tey ngir waxtaan ak yow ci weeru tedd wi ñu jublu, muy weeru gàmmu, di bëgg waxtaan ak yow ci ay quelques questions ci waajtaayu gàmmu gi. Dañuy ñëw ci question yooyu mu nekk yu am solo, muy taarif mawlid, maanaam lan mooy gàmmu, waaye tamit Seydi Hadji Malick ban taxawaay la def ci gàmmu, ndaxte siiw na ci. Waaye tamit ñaareelu question moom mooy lan mooy objectif ixtifaalu ayd mawlid, lan mooy objectif ci taxawaay wala jëmmal gàmmu, ban objectif lañ ci am. Beneen bi mooy nit ñi dem gàmmu ji, naka lañ war a préparer gàmmu, te loolu lu am solo la. Biñ ci mujjee moom mooy nag mooy daj dëpp gi, ndaxte ku nekk seetlu na ci jamono yi ñu passé ak yi ca ginnaaw, mu doon nitu Yàlla di Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, am na taxawaay bu mu def ci gàmmu. Taxawaay boobu lañu bëgg nga indil ñu ci, ak itamit njàngaleem, te itamit ku déglu ay waxtaanam xam ne jàngalekat la. Kon looloo tax tey ñu ñëw teew fii suñu wajur Oustaz Abdoulaye Ndiaye, ñu bàyyi la nga présenté wu, ñu dugg ci waxtaan bi incha Allah.
Waaw, jërëjëf Seydi Mokhtar Diop, ñu ngi siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di yónni di ndokkeel kilifa gi leen yónni, muy ñi jiite su RTV. Ñu am kontaan ci lool. Ko première question bi, comme dafa gàtt, lan mooy maana gàmm? La laaj ngeen lu jar a laaj. Gàmmu bu dee ci wàllu histoire Sénégal, xamuñu woon gàmmu comme nii ñu koy defee nii. Li fi njëkkoon mooy gàmmu ceddo yi, gàmmu kawoon, gàmmu làmbaay. Lañ fa daan def nag mooy buur yeeg borom daraja yeeg kilifa yi ñu daan daje benn bis di feetu feet gu rëy. Lañ fa daan def mooy taggaate seeni maam, ñu naan la ñuy naan, lekk la ñuy lekk, ñu taggaate seeni maam, ñu kontaan. Léegi nag loolu lañ doon def annuel par gàmmu, at ba at ñu koy def, dajale ñu bëri, ay nit ñu bëri, jaral leen ñu takk seeni fas, takk seeni giléem, dugg seeni war seen tànk pour daje fekk daje guddi daje boobu. Te du woon dara lu dul dundal bakkan, dundal bakkan, bakkan falu. Su ko defee nag, tudd nga taxawaayu Seydi Hadji Malick ci biir gàmmu. Maodo comme nitu diine la, diine ko ñor, mu teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak enseignement yonent bi, mu bëgg a jëmee jaam ñi ci seen borom, soppule leen, soppaloo leen seen yonent, jàngal leen diine islam. Comme daaraa ka tax a jóg, comme yéen nit ka tax a jóg, moom Cheikh El Hadji Malick mu ñëw daal di gis ni nit ñi dajaloo foofa te bakkan tax, mu ne lii mën naa see sukkandiku man tam dajale ay jaam yi ma Yàlla booleel ba defar ruux, dundal ruux, yar bakkan. Moo tax Maodo daan def gàmmu. Waaye nag comme baat bi dafa fekk muy cosaan, su indi woon beneen baat bu dul gàmmu mën naa am nit ñi réere ko. Waaye lañ miinoon mooy gàmmu làmbaay, gàmmu kawoon. Suñ ne Maodo ngi def gàmmu nag, ñu bari sax mën nañoo ñëw dañ kumpa seetaan si. Buñ ñëwee fekk programme bi wuuteeg bële, ñi ci Yàlla baaxe ñu am dégg-dégg, seen diggante seen borom yokku, seen diggante yonent bi seen cofeel yokku. Moo tax fa laay profité di dugg si objectifu gàmmu. Objectifu gàmmu bokk na ca comme ñee dinañ tagg seen maam, ñuy yëkkati alal di maye, seen bakkan di màgg, di bég. Maodo moom ñëw ne ruux laay dundal, Ruu laay dundal, nàmpal ko ci leeru yonent bi. Te ruu ku ko bëgg a dundal foog nga jàngal borom ba digganteem ak Yàlla mu am ci xam-xam, digganteem ak yonent bi cofeelam yokk. Moo tax Serigne Cheikh waxoon ne akrim bi ahmada fi nizamil mawlidi, akrim bi mawlidi ahmada min mawlidin. Ñu fekk ba muy woy wi nag booba ñu bëri di ñëw de di doon contre gàmm, naan gàmm bidaa la. Mu ne qul li sauli fa bidaatun mardiyatun azim biha min bidaatin lam tujhati. Mu ne bu dee bidaa tam de xanaa julli ci yonent bi du bidaa, bu dee bidaa tam xanaa waxtaane yi sunna yonent bi du bidaa. Waaw, daane est-ce que bii bidaa am kon moo rafet. Su ko defee nag mu ne maa ngi tagg di kañ juddu yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam niñ ko organisé, buñ ko jaaree nañ ko war a jaar, ku ñëw sant Yàlla, ku ñëw jëriñu. Maa ngi souhaité, maa ngi naw occasion bu mel noonu ñu fiy dekkal di fi fàttali juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee hadaf bi, objectif bi Maodo ñoom amoon ba tax ñuy gàmm mooy nampalaat nit ñi ci leeru Yàlla, miinalaat nit ñi ci enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taggal leen comme tagg boo xewoon ca. Waaw, laaj nga ci biir laajte bi, laajte bu am solo mooy mag ñi. Ma ne mag ñi, ma jiital sunu mag Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu, ban yéene lañ amoon ci ak ban bëgg-bëgg ak ban namm-namm lañ amoon ci dajale nit ñi ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom lan ban gis-gis lañ amoon ci loolu? Laaj loolu nga laaj. Waaw, danañ ci xam ne ñoom comme diine moo leen ñoroon, ci biir diine dimbale nit ba taqale ko bakkanam, duufal ruuxam ba mu gën a jege boromam, suuxat cofeelu yonent bi sallallahu ci xol seen xol. Te booba bëriwul ñu jàng arab. Ñu ne kon nañ def daje boo xam ne bu gàmmu amee ñu def daje am ci ñaari taxawaay. Taxawaay bu njëkk bi mooy ñu fàttaliku sunu borom, def ci ay kaamil, def ci ay burdu pour fàttaliku ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu njëkk yi. Buñ demee ba guddi gàmm nag ñu dajale ñi ñu am ak jullit bu Yàlla xiir nga ñëw ñu wax la kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ca biir jàngale ba kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca la ñu dugale ay way. Comme fekk na fii ñuy taggaate di wayaate bakkan falu, mu ne man su ma bëggee dundal ruux, su ma bëggee dundal ruux, dundal xol ci leeru Yàlla ak barke yonent bi, naa def formation, naa def forme bu mel na le ci ay way, waaye nag bu ay maamam ngën ji mbindeef la ñuy tagg, ngën ji mbindeef la ñuy tagg. Mook ñoom ca tagg yonent bi ba nit ja jaral nit jënd ci poosam joxe ci leeru yonent bi tax, ci barke yonent bi tax, maamu yonent bi tax ñu wàcc maam yële, wàcc maam yële. Mooy li alquran di wax atad'una baalan. Waaw, te ngeen di bàyyi ndax da ngeen di jàpp ci ñi nga xam ne amuñu leen njariñ ba fàtte ki leen bind. Waaw, su ko defee mag ñi buñ masaan gàmmu masaan teeru si Haaji Malik, dégg naa da daan jàng alquran kaamil bi, dégg naa da daan def burdu pour nàmpale nit ñi ci yonent bi avant gàmmu di ñëw. Bu gàmmu ñëwee itam mook ñoom ak jikko yonent bi, mook ñoom ak jikko yonent bi, mook ñoom ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fajar dee jot fekk ñu mandi ci leeru yonent bi, mandi ci jikko yu tedd yi, buñ demee man cee dund ba déwén. Kon philosophie gàmmu ak importance bu gàmmu ak li tax ñuy gàmmu bokk na ca li Serigne Cheikh di wax ne booba jamono kasurat dalalati asatiru dalalati, kasurat asatiru dalalati fil wara wa diinu maudun bi ma lam yuhmad. Nee na booba Caaxaan caaxaan ak riir dafa bëri, te mag ñi dëgg taxa leen jóg ak yeete. Moo tax bu ñu masaan woo nit ñi ba ñëw, ñu wax leen lu leen di téye, lu leen mën a jëriñ. Wal aqu booba aariyatun bi aydi zalimi. Bi yonent bi juddoo ba keroog ñuy màggal fii di gàmmu fii, dëgg dafa tumuranke woon, tege ci loxo tooñkat. Ñu dem ba juddu yonent bi ñëw di occasion ci àddina bi. Mawlid nabi da Sëriñ Cheikh wax ne occasion la ci àddina bi, mu delloo si njub, delloo tooñ ak lu nit di ragal. Ñi daan yóbbu fiti nit ñi ñuy tiit, ñu fexe ba guddi yonent bi bu ñëwee ñu jàngal ci nit ñi ba seen xel dal. Su ko defee buñ waxee taanee ci wàllu Yàlla, delloowaat leen ci cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikh na nga gis, nga yëg ne far ruuxu tabtahiju, ruuxa ngi sigri di bànneexu ibtihaajan baahiran, ba boo jàkkaarloo ak borom xam ne merul. Wa nafsu tantaishu intiaashan muqallad, ñu yar bakkan ba bakkan yaru ci kanam boromam. Loolu bokkoon na ci li tax mag ñi daan def gàmm. Ci ay stratégie lañ ko daan defee nag, parce que kenn ku nekk ak sa jamono. Pape, laaj nga laajte bu am solo, mooy bi Maodo jàllee ak tëraliinam, Sëriñ Babacar ñëw ak tëraliinam, Sëriñ Cheikh ak ñi ko doon ñi nekk ci gannaawam ñëw, ba Sëriñ Moustapha jël relève bi di indi maam Cheikh, te maam Cheikh na jonn mu koy indi. Mu ne fu ñuy tàntale yonent bi, ku fa romb war faa fekk luy téye bakkan, luy téye ruux, luy téye ruux dellu ci discours bi, luy téye bakkan dellu ci organisation. Ndax dafa am benn bis te jamono yu njëkk ya bañ indee tàntu italien bi, amuñu ko seetaan ci télévision daal ne xanaa fii du Sénégal. Am ñu ne wax Sénégal la de, waaye la gën a garaaw mooy course ba la dañuy dawale fas ya lañ defar nee. Te loolu lépp jomi Serigne Moustapha la ak xam daawa bi lim ko jaral. Serigne Moustapha, Pape, mën naa wax ne Sénégal bu ñu avancé tey ji ci civilisation bu aqiqa, civilisation bu aqiqa, maanaam ñu civilisé la aqiqa tey jii grâce ak Serigne Moustapha, ndax dafa nanguwul la Serigne Cheikh waxoon ci Ahmad Tidiane Chérif, la papam la góor ga waxoon ci Ahmad Tidiane Chérif: wa abayta diina dofi, wa abayta diina dofi. Mu ne lim gën a bañ mooy kuy mbubboo diine te doyadi. Wa abayta diina dofi. Serigne Cheikh ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif li mu gën a ñaawlu mooy di woote diine te doyadi, joxoo ampleur diine ba ñeneen di ko ñee. Waaw, loolu la moo tax sëriñ bi ci tëralinam yooyu mu ne gàmmu nañu ko jox dimension boo xam ne ku fa taxaw danga naan xanaa kii day i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abadan la, waaye boo fa toogee guddi gàmmu yëg ne wa'mal li aaxiratika ka annaka tamuutu xadan, ndax leeru yonent bi ak asama yonent bi. Wa abayta diina dofi laa mustakbiran wa rafa'ta sa'na diin bil imaan. Kon looloo tax mu def coono bu toll ne fa mu fekkoon gàmm ci ay tib ak ay baas yu xotteeku, mu ne diine teraangaam ëpp na lii. Dafa xat, waaye kon ñu wax leen bâche yan ñoo fi njëkk a ñëw ak lan lañ ci daj ba mu ñëw ak yan valeur la am moom bâche yooyu.
Ba tey kenn ku tàntati Sénégal rus ngaa wut tàntu baasu tib. Mu dem ci loolu lu mu indi ren ngir teral Serigne Cheikh ak yonent bi, bu déwénee du ko laal, mu indiwaat bi ko gën a rafet. Ñu ne ko sëriñ bi, yow li nga indi woon daaw màggatagul di nga indi leneen lu bees. Mu ne xam nga lu mu doon, sama kilifa ak leeru yonent bi muy wàcce fii jaral na ma bu hôtel bu aljanna doon luyee appartement, ma ñaan Yàlla mu luyee ma appartement, ma teg ci góor gu tedd gii mu recevoir yonent bi sallallahu alayhi. Kon nee na ñu ñëw ci troisième question mooy comme naka la ñuy comme nampale yonent bi delloowaal leen. Te Maodo moo daal wax naan ku amul lu dul génn dëgg nar ko waxtaane ci génn guddi, soo sañoon koo am mu teewee guddi gi. Moo tax bu mataan gàmm mataan ñëw, occasion la ci moom fu muqaddam mën a nekk, moom Maodo bu dajale ko ci kanamam. Suñu yendoo def bilan ca lañ doon nekkee foofa, jafe-jafe yi amoon buñ ko waxee, bu guddee mu boole ko ak discours am, jox leen lu ñu yóbbaale ba diwan. Cheikh El Hadji Malick moo tax ku nekk ak sa stratégie daawa, ku nekk ak façon bi ngay yee ñi nga am, façon bi ngay toggee ñi nga am bañ ñor. Ñu ne naka la ñuy waajale gàmm nag, naka la jullit ñi waajale gàmm? Sëriñ Cheikh nee na waajal mbir na taxa xam nu mbir toll. Nit ñi kon bu ñuy wuy ji gàmm nañ xam ne rendez-vous yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu góor gu baax gi jàngaloon ci sunu daayira ne université Ramadan rendez-vous borom bi la ak jàmm, parce que asawmu lii wa ana ajzi bi. Kon rendez-vous la ak sunu borom ak jàmm mooy weeru ko jamaat Ramadan. Mu def ci lu rëy. Maa ngi ciy ñëw sax, maa ngi anticiper te ak guma ci stratégie Sëriñ Moustapha. Wante mu ne comme jaamiatu Ramadan weeru ko rendez-vous la diggante Yàlla ak jàmm bi, wante gàmm moom rendez-vous la diggante yonent bi ak umma bi. Moo tax ku fa ñëw boo fa jógee ñu def ñu war a def ci yow, ñu war a def ci yow loo niroog yonent bi ci jikko, ba koo dëkkal doo ko xatal, koo dëkkal yaatal ko. Loolu bokk na ci li taxoon mag ñi ne nañ def gàmm. Ku mel noonu nag boo fay dem, pap, fu mel noonu boo fay dem war a waaj, jëmoo ci làmb, jëmoo ci mbaboor, jëmoo ci ndaw rabbin, ci tagg gën ji mbindéef nga jëm, nara duy ay leer foofa. Kon bu njëkk bi na nga am discipline, bu njëkk bi, bu ñaareel bi na nga fonk laab, ñetteel bi na nga nangoo déglu. Ba tax Sëriñ Moustapha kenn mënu koo fay, da daan wax naan bu ngeen ñëwatee gàmmu na ngeen noppalu dal bu baax bu bëccëg bi, ndax bu ko diggee ngeen am ngeen dal a déglu. Xam nga loolu koy wax sa njaboot, am na loo bëgg a sotti ci ñoom guddi gi, waaye boo nee doo ca mbaambal lu taxawaal lu taxawaal bëgg du jot nelaw nag ngay bëgg. Mu ne nag bu fa kenn dem di taxawaalu, toog leen bëccëg bi dal reposé, bu guddee ngeen mën ngeen dal a déglu lañ leen di wàcceel. Te yonent bi day ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Cheikh moo ko wax de, mu ne ba mu fi jaaree daaw yonent bi foo ko tànkal foo ko tàntal mu teew. Kon rendez-vous la, rendez-vous am la di rendez-vous am la. Moo tax ñi ko gëm xam ne rendez-vous am la, bu ñu demee jëlee fa lu leen njëriñ ba déwén. Ñi ko gëmul jàppe ko taxawaalu, bu ñu fa demee boo leen xoolatee defe na duñ jullit sax. Ndax Muhammad ku teew guddeem booy dem war a am loo yóbbaale. Su ko defee loolu Pastef bi ngay am ne maa ngi fekk ji ngën ji mbindeef, ndax mu jox ma lu ma gën a keneen, ma jële fa lu ma gën a keneen. Loolu Pastef boobu bu amee boo fa demee laa rafasa wala fusaaqa wala fusuqa wala jidaal fil hajj la woon waaw ak fil mawlid. Yàlla nee na ku takk say bagage ñun la foo jëm nga ne màkk ku dajeek sama xéewali borom yi. Nee na dàqal fo, dàqal caaxaan, dàqal werante. Moo tax yooyu dafa jar Nit ñi bu ñuy dem yóbbaale pas-pasu damay jëli leer. Loolu la ñuy Sëriñ Moustapha jàngal. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te yàggal ko fi. Kon waajtaay wi gën jaa gàtt, laa rafasa wala fusuuqa wala jitaala, bu fa yóbbu mer, bu fa yóbbu tàggasante, bu fa yóbbu toilette, bu fa yóbbu bëgg daraje, yóbbu fa suufe suufelu ak nam ma duy ci jikko yonent bi lu la téye ba déwén. Jërëjëf.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.